Gis nga ñu bëri heure yi ñuy xëdd di xaar jàkka jeeg dégg jàkka ji noddaguñ, dañuy ndékki.
Tafsir moom noonu lay def.
Dañuy ndékki parce que li tax mooy waxuñu la nga bàyyi ba ñuy salaatu nga arrêté lekk, déedéet. Dañ la nga arrêté lekk gi 30 minute avant ñuy salaatu.
Kon maanaam booy xëdd, doo bàyyi ba salaatu.
Déedéet, da nga war a bàyyi lekk fu diggante bi ngay bàyyee lekk ak bi ñuy salaatu ma war nañ fee mën a jàng 30 aaye alxuraan.
Ah, man du ma la ko def, man salaatu bi café dose lay teg may naan.
Bu dee ku bar làmmiñ, ñu ni la lu mu gaaw gaaw làmmiñ dina def 15 minutes.
Kon nañ jeexal émission bi, ma dem commencé xëdd.
Waaw, non, déglu.
Loolu oustaz, loolu du xam.
Léegi waaw.
Fan la?
Déglu ma rek.
Loolu ban dalil nga ci am?
Xoolal heure bi ñuy salaatu.
Loolu du ma ko nangu.
Ak man du ma ko nangu de.
Rahmaani rahiim, alhamdulilah, salaatu wassalaamu ala rasulillah. Dégg ngeen waa ji lu mu wax, nee na diggante lekk ak ba ñuy nodd da nga war a xaar ay 30 et quelques minutes ak wala booy lekk ba ñu nodd asalaatu xayru mina nawm. Mu ne boo ko defee da ngaa ndékki, maanaam lu mu bëgg wax mooy da nga lekk bët sëgu weeru koor. Ba Pape Sidi mu ngi koy laaj dalil, waaye yaakaar naa indiwu ko. Loolu lu wax ni wérul, lu wax wérul, parce que Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dafa ne: fa kulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min alfajr. Loolu la moo koy firi mooy xadiisu bi nga xam ni ñëw na ci Abu Daawud, imaam Ahmad ak yeneeni téere. Yonent bi salaa sallam mu ne: iza sami'tum adana Bilal fa kulu washrabu xatta yuadina ibnu Ummi Maktum. Boo leen déggee Bilal di nodd, na ngeen lekk ngeen naan ba Abdullah ibnu Ummi Maktum nodd. Mu ne fa kaana laa yuadin illa al fajr, moom wala fil fajr, moom du nodd lu dul fajar. Comme Bilal moo daan nodd nodd bu njëkk, yow salaa sallam boo leen déggee Bilal di nodd, lekk leen naan ba Abdullah ibnu Ummi Maktum nodd. Mooy ñaareelu nodd bi, nodd bi nga xam ne ci la asalaatu xayru mina nawm nekk. Kon yonente bi lii la wax, nee na lekk leen ngeen naan ba Abdullah ibnu Ummi Maktum noddu. Waaw, wa kaana laa yu'adhdhinu illa al-fajr, ngeen lekk naan ba mu nodd moom Abdullah ibnu Ummi Maktum. Comme li nga wax nii dafa wuuteeg li nga xam ne loolu yonent salaa sallam jàngale. Ci beneen riwaaya sax dafa ne: iza sami'tumu nidaa wal inaau fi yadi ahadikum fala yadaahu xatta yaqdi xaajatahu. Nee na sax bu fekkoon da ngeen dégg nodd, nga doon lekk ba dégg nodd, nee na bul bàyyi lu da nga àggali sab lekk wala nga àggali sab naan. Xadis bi tam mu ngi ci Abu Daawud, imaam Ahmad ak yeneen téere. Waaw, bu fekkee yow sax dafa ne boo déggee nodd fekk yaa ngi lekk sax, continuer ba pare, mais nag bul continuer xaabaabal, continuer ba nodd bi jeex masalan. Waaw, bu fekkee loolu la wax, fa kay fa nga naan nañu xaar diggante nodd 30 minutes ak yooyu, loolu warul. Mais nag ustaas yi seen problème mooy duñu wax mukk xam xaw ma, xaw ma moom bokkul seen langage. Ñoom lépp lañu xam, loo leen wax amoon nañ ko tontu. Waaw, imaam Maalik day toog si benn jotaay, ñu laaj ko sans question, mu ne xaw ma. Ustaas Sénégal yi nag ñoom lépp la ñuy photo yoo xamante ni amuñu benn musawa, mais loo leen laaj amoon nañ ko tontu. Loolu nag mooy problème bi. Wallahu a'lam, sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina Muhammad.